Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak Chouaïbou ci dimanche ji jot ci waxtu wi, ñu fas yéene ànd ak yéen ci lépp loo xam dafa jëm ci actualité biir ak biti réew. Ñaanal sëriñ Sidi moom sëriñ Abdou Lahad Mbacke mu yàgg fi te ànd ak wér, ak mboolem jëwriñ yi ci kër ga di ko jàppale, ñoom sëñ Xaadim ak ñépp ñu ngi leen di nuyu. Waaye noonu la ñu nuyoo njabootug Seex Issa Diène borom Jenn ak Lagan, muy suñu bunt ci kër Seexul Xaadim Xaadima Rasuul. Di nuyu mboolem kilifa diine yi nekk ci biir réew mi ak biti réew. Mbokk yi, gërëm nañu Alaaji Sandiogou Mbengue démb ci taxawaay bu am solo bi nga xam ni ñëw na seq kook ñun, muy ay points yu fasantikoo comme ni mu koy defee ci samedi ci jot. Dimanche ji ñu dikk fas yéene nab nabi. Waaye duñu jàll te jaalewuñu suñu sëriñ, waaye suñu wëllëre, wëllëre diine ji, rawatina wëllëre wu sëriñ daara yi, muy jëmm ji nga xam ne moom la leen Cheikh Fall di wan. Mu nekkoon fii ci koñ bi ak ñun, di sampi daara ak i jumaa ki jàkka. Wax dëgg yàlla ñépp xamee ko loolu. Mu nekk nag perte bu rëy ci lislaam, perte bu rëy ci lislaam, ndax kenn ku nekk umpalewul ni ñi am alal bari na ci réew mi, ñi ko yor bari na ci réew mi, waaye ñi ko nangoo def ci daara, nangu koo def ci diine, nangu koo def ci ñi néew doole bariwul, ndax alal dafa sax ci xol. Sax googu moom sax ci xol nag tax na ñu bari dañoo jàpp ni bu ñu amee suut moom bu ñu ko dencee ca banque ba jaadootul leen li ñu génne ko def ko ci ay immeuble di ko louer. Waaye suñu sëriñ bu baax bii jenn, ñu ñaanal ko fa mu jëm, yàlla dolli ay leeram. Bi ko yàlla wërsëgalee dooleem, dafa taamoon jàkka yeeg jumaa yi ak daara yi di ko tabax, waaye jël alalam wër néew ji doole yi di leen dimbali. Te lim ni mu impacté woon diine ji taxul nga gis ko muy vanté wu wala di wanewu. Kon jenn ñu ngi koy ñaanal bu baax fa mu jëm, am nañu yaakaar ci moom, ndax ki mu doon liggéeyal ñemewut bor dafa am fay. Waaw, ki mu doon liggéeyal ñemewul bor dafa am fay. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, ñaan yàlla mu dolli ay leeram, waaye massaw njabootam gi nga xam ne ñoom ñoo fi teew, ñoo fi des, yàlla woyofal yan bi ci ñi nga xam ne ñoom la bàyyi ci daara ji. Ñu ngi koy gaa jaale suñu xarit bi nga xam ni mooy Misbaax, nekk fii ci Tali Bees, waaye di ko jaale ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci Tali Bees yépp, di ko ñaanal yàlla jàmm. Mbokk yi, loolu dañ ko doon ubbee rek, dañ ko doon ubbee rek muy loo xam ne mënta ñàkk. Ginnaaw bi ñu jaajëfalee wëllëre xarit yi fi ñëw yépp jaale si, ñu ngi leen di ñaanal yàlla jàmm, ñaan yàlla mu dolli ay leeram te daal di koy booleeg soppeem ba sëñ Tuubaa Seexul Xaddim, waaye maamam ji Seex Issa Diène. Mbokk yi, tey nag seen émission bi dañoo bëggoon a waxtaanee incha allahu rabbi muy Mamadou Sy Tounkara, 16 ans sans service wala sans salaire, 16 ans de service sans salaire. Ginnaaw bi mu génnee ci arrestation wala boog convocation bi mu wuy ji woon, bi mu génnee dal na ci état bi ba mu neex, waaye itamit nee na nañu xam ne dafa liggéey 16 at yoo xam ne sans salaire. Ndax loolu kéemtaan la wala du kéemtaan ak lu ci xew, loolu yi dinañ ci dikk incha allahu rabbi. Moom Mamadou Sy Tounkara ci wax jooju mu wax. Mamadou Biteye ca Walfadjri di suñu xarit, di suñu wëllëre, moom daal jàpp na ni ñi nga xam ne dañuy woote woo di wutum réew dañoo war di wax wax dëgg sénégalais yi. Nee na ku fiy wooteeti na nga wax dëgg sénégalais yi, te nag sénégalais yi nañ amul mat, ku ñu falati ku nekk na def li ñu bëgg. Kon loolu day mel ni kon ñi fi jaaroon ak ñi fi nekk ñëpp li ñu waxoon dañ ko wàccoo sénégalais yi.
Waaye tamit wax na, nee na ñi fi nekkoon, ñi fi nekk nii, niñ doon doxalee ak tubaab bi ak France, ñun ñëpp dañoo jàppoon ni bu ñu ñëwee dañuy dégager France ca biti, waaye tey du ñu nekk di wuti audience ko defi yëf. Loolu dinañ ci ñëw incha allahu rabbi ci waxi Mamadou Biteye jooji ñu jàngat. Waaye ay vaari Ousmane Sonko itamit dinañ ci dikk ci li mu waxoon ci France. Barthélémy Dias nee na sénégalais amul kóllëre, sénégalais amul benn kóllëre, sénégalais day wor, sénégalais buy neex ngeen ànd, waaye bu naqaree nee na mun la maa ngi ci sa ginnaaw. Nee na nag léeg-léeg dellu xool sa ginnaaw, ndax ki naan la maa ngi sa ginnaaw day wor. Ba tey ci wax jooju, li indi problème mu Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias tey jii danañ ci dikk. Lam ko waxoon, ñu def en arrière xool ban xar kanam la Barthélémy Dias amoon ci Ousmane Sonko lu indi problème bi. Waaye Barth dafa waxoon ni l'État n'a jamais tort, l'État toujours a raison. Lu taxoon mu wax ko ci jan jamono dinañ ci dikk. Waaye nag ci la ñu commencé nag di déglu ki nga xam ni moom xóoru xaara la, nga xam ni àddunam yëpp da koo sos, te bu ñu waxee mu ni diine lay wooteel. Am na kàddu yu mu wax ci Barthélémy Dias, dinañ ci dikk. Waaye am na kàddu yu mu wax Tafa Jaxate, dinañ ci dikk. Waaye am na lu mu wax Macky Sall, dinañ ci dikk. Yooyu yëpp nag boo ko boolee, moom xuru xale nee na loolu lépp mu ngi leen di jéggulu ñoom, ndax Ousmane Sonko tax mu ko doon wax. Loolu lépp dinañ ci dikk incha allah. Nguur gi démb def nañu ay jataay yu wuute. Premier ministre dem na ca Medina Baye ak li ko wër. Président de la République dem na Tivaouane, waaye El Malick dem na Thiénaba ak yeneen yu ni mel. Dinañ ci dikk ci visite bu am solo boobu yi. Ci biir visite boobu ci burdu bërkaati dem bi, ñu déglu benn élément boo xam ni gannaaw ba Serigne Mbaye Sy Mansour yëkkati na ko, muy ay kàddu yoo xam ni sax nguur si fi génnoon bërki démb, mooy nouveau élève yooyu nga xam ni dañoo tàmm lu ñu dërëx diri seen dara, wut lu ñu yalwaan, tax na yoon wu ñu nekk buñ ca mënee wut lu ñu wan di sosal mag ña ak di wax lu du dëgg. Serigne Mbaye Sy Mansour am na lu mu wax ca ñoo ñii, ni leen nañuy firi xasida yi normal te wax ko na ko mag ma waxee, te bàyyi seen bopp yi ñuy wane te wane li nga xam ne mooy njàngale mag ñi. Loolu yi dana ci bokk. Lii lépp daal mbokk yi, suñ ko boolee mooy liñ bëgg a waxtaanee incha allah. Chouaïbou ci kàddu gi, Cheikh Fall moo nekk ci caméra bi ak ci montage bi. Ñamale gi nag mbokk yi dañ koy doore ak Pape Mamadou Seck, ginnaaw bi ñu ko jaalee ay mbokkam. Ndax Pape Mamadou Seck, Macky Sall da ko tegoon injustice, bokk ci ñi mu jàpp, complot ci ak ay média ak ay chroniqueur am ki ay journaliste am, ay revue de presse katam. Bu ñu xëyee ku Macky Sall ciblé ni terroriste la, journaliste yi bind ko, revue de presse ko xëy ubbi seen gémmiñu rëy yi revue de presse ko, xëcc ko, yaatal ko ba réew mi yépp ko nelaw, ku tëdd doo nelaw, ndax jàpp ni réew mi ay terroriste ñoo fi ne. L'Obs précisément dëkkee sosaloon ay gor, tàmbalee ko ci Imam Alioune Badara Ndao ak xale yi baree baree bari, mu sosal leen, tuddee leen ay force spéciale ak ay terroriste, te lépp di ay kàcc, di ay feni kese, dara du ci dëgg. Mu def ko nag sans vergogne, dem ba justice Aïssata Tall Sall génn ni Macky Sall dafa jàppoon ñooñu ngir seen kaaraange, ngir seen sécurité. Loolu la ñu Aïssata wax. Ma ni ko sa doom bu nekkoon ci insécurité di nga koy yéene feneen fudul yóbbu ko ci kaso ba. Nit bu nekkee ci insécurité, li ñu war a génne mooy sécurité bi Sénégal am, muy police, gendarmerie ak yeneen yi Sénégal am. Ay renseignements généraux du fi jeex. Waaye Aïssata nee na daal Macky Sall ñi mu yóbboon kaso di 2000 wala 3000 jeunes yi ak ñeneen ak ñeneen, di leen fa yóbboon ngir seen kaaraange bopp. Contraire, kon journal yi ndekkee dañ doon fen, revue de presse yi kon ndekkee dañ doon fen, chroniqueurs yi kon ndekkee dañ doon fen. Ndax bu ñu xëyee ñoom force spéciale lañ doon bindal, terroriste la ñu doon bindal, revue de presse kat yi di ko bind. Pape Mamadou Seck mii nag, L'Obs dafa ànd ak Macky Sall sosal ko, Ba ñu jàpp ko wala ñu jàpp ko ñu sosal ko ba mu ne ci kaso bi jëlee ci feebar, feebar boobu moo ko yóbbu tey ji barsàq. Ñu mos as lëf ci leen ci li Mamadou Mouhamed Ndiaye doon revue de presse te L'Obs dëkkoon ko bind ci doomi jàmbur ji génn àddina tey jii ñu dellu siwaat.
Pape Mamadou Seck bu force spéciale mi évadé woon ca pavillon spécial, évasion bu spécial, gaa ñi jàppaat nañu ko jàpp bu spécial. Bil l'Observateur fa ñu naan Daaru Karim nekk ca Touba, foofee la ñu ko jàppee. Ab téléphone portable am yéenekaay bi nañu moo ko sànk, moom la takk der yi topp joggi ci ba teg ko loxo, jël ko delloo ca kaso ba. Yéenekaay bii di Soleil national nañu du loole rek moo ko sànk, ndax it ñi nga xam ne moom Pape Mamadou Seck ab gelam di coro bu mu waroon a gisel moom la gaa yi topp ci lu mu yëgul ba mu yóbbu leen fa waaj a làqatu woon. Lise ko dolli ñu ci ne ca kër sëriñam fa la ñu ko jàppee.
Jërëjëf Cheikh Fall, loolu mooy li ñu déggandoo. Nii la ko L'Obs doon bindee, waaye nii la ko Ahmed Ndiaye doon revue de presse, te dara du ci dëgg, dara wóoru leen ci. Waaye li ci gën a ñaaw, doomi jàmbur ji am ndey, am baay, ami doom, ami rakk, ami mbañum rus, am ay soppe, nga xëy tiitare ko ni ba mu dawee ci ab gelam lañ ko jàppee, dafa demoon ci gelam doon fa noppalu. Muy wax ju ñaaw joo xam ni jeudi passé dégg ngeen Cheikh Bara Ndiaye weddi wax ji, waaye yemu ca, moom day mbili gi weddi na loolu ni campagne de diabolisation ñoom la ñu ubbi woon ngir mën koo toroxal. Mais def ngeen lu ñaaw, magam jëmmuñ jàpp, musu leen xalaat ne Macky Sall dafay jóge. Ku ñu jàpp ngeen ni ci corom la nekkoon, ci as corom lañ ko fekk ba mu dawee. Te yéen xoolu leen injustice bi Macky Sall doon teg doomi jàmbur ji. Lii lépp nag tax na ñu jàpp ne ginnaaw bi Yàlla ñëwee ak dogalam teg ko feebar, L'Observateur, Macky Sall, Ahmed Ndiaye mi doon revue de presse ak yeneen journal yi ci doon bind yépp di ngeen layoo ji ëllëg ak Mamadou Seck ak ñeneen ñi ngeen tuddee woon ay force spéciale, te dara du ci dëgg, lépp ay feni kese la. Di ngeen ko layoo ak seen borom bu ëllëgee. Ba Mamadou Seck nag ginnaaw génn àddina maat am na ay coow, waaye man daal je préfère nit bu génnee àddina yiñ ci waxaat ak diw seet si na ko, diw seet si ko, diw ñëw na fa ak diw ñëw fa. Kon moom mi toogoon amoon na matuk muñ ba yu bari kenn déggu ko, nañ ko suturaalal ginnaawam, moo gën yi ci amaat. Waaw, dégg naa ne am na soxna su may gis muy wëndeeru ci réseaux sociaux yi ñu ni mooy soxnaam. Bu dee dëgg la mooy soxnaam, moom it dina tëj aw làmmiñam te tëj, maanaam tënk ab tànkam toog. Jigéen bu daan jàpp idda wala boog bu daan muuru di tëj ñi boroom këram, day tëj aw làmmiñam toog, waaye day tënk ay tànkam. Yañ ca wax nag ni xaw ma ministre baa ko convoqué, yooyu yëpp daal bu dee am na, nañ ko wax mu toog tëj ñi boroom këram. Bu ci jógee après lu mu war a wax bu ëllëgee dana ko wax, waaye daal yi ci des man daal ñaawlu naa ko. Ci ñamale gi ba tey, Diop Sy maire bu Tivaouane dafa am benn vidéo bi viral ci réseaux sociaux yi, ñu ànd ak Cheikh Fall mos ci aslëf te dellusiwaat.
Ñun nag am nañ problème ci gàmmu gii ñu nekk, inondation la ñu am, moom la ñuy jooy. Monsieur le maire Demba Diop Sy def na ci kéemtalaay kàttanam, jënd na machine boo xamante machine bu cher cher, yóbbu ko ca bassin ba. Ah waaw, da nga koo loué na machine. Waaw, Xamuñu si dara.
Xamuñ ci dara.
Kon nag Waaw.
nit bi wax lu mu xamul dara. Baaxul.
Kon nag monsieur le maire Loué na machine am pour gàmmu gi rek mën a réussir.
dama ko loué.
Kon nag le Sénégal.
Lii moo amoon Sénégal, lii moo amoon Sénégal. Gis nga waa ji ni mu dóoralee, ni mu duufalee wax ji, ni mu ko ngandalee pataal ko, te ndeke dara du ci dëgg, ay fen la. Mu ni Diop Sy suñu maire bi jënd na moteur, maanaam pompe bu mag bu cher, xaalis bu bari la ci def. Waaye Diop Sy am matuk bañ ko yóbbu ay waxam ni ko du dëgg, dama ko loué, jënduma ko. Ndeysaan, nii nag lañ daan dugalee borom alal yi, te nii la fi bare itamit. Lu bari li ngeen gis, lu ci bari du dëgg, lu ci bari ay fen la. Kër yu bari yiñ leen di wan, oto yi, luxe bi, lépp lu ci bari virtuel la, lu ci baree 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 bari du dëgg. Dof yi nag ñi xamut kon yi topp riir moomu foog ni dëgg la. Diop Sy su ko neexoon noppi, waaye du ko jig su boobaa, ndax Soo waxee ni lii maa ko jënd ci alal ju baree bari, ëllëg day feeñ. Lan nga ci jublu? Waxal saw askan dëgg, parce que dëgg jooju moo tax ñu fal la. Waaw, waaye damaa jënd te jëndoo, damaa def te defoo, bu ëllëgee foofu lay mujj. Moo tax bala laa kenn weddi ëllëg nga weddi. Te yéen snapper yeeg yéen ñii nga xam ne seen téléphone portable yi ngeen di wër ngir lu ngeen wan, ngir li ngeen joxe seen kër, bu ngeen di wax dee leen wax dëgg. Wax dëgg tere wala dund de. Boo filmé woon lu jaar yoon, wax dëgg gi li xew, man borom mën na laa naw. Soo ko filmé ba pare, bu ñëwee ni la ni nga ko filmé baaxul, da ngaa waroon maa waroon na ajal fooralal ma. Su boobaa na nga xool sa diggante Yàlla ak sa liggéey. Su fekkee ni doy na la nga jàllale, su fekkee ni nag bëggoo jàlle ay fenn, nga ni ko ah man kat sëñ bi kon baal ma censuré vidéo bi, waaye sañu maa ñëw di la dëpp caméra di la wax ni yaa bi jënd lii te jëndoo ko. Ndokk nag ba jub Diop Sy amee matug ni ko li nga wax du dëgg, bàyyi leen di wax lu du dëgg. Diop Sy ci boppam seetaan naa ko ci beneen vidéo ca Tiwaawan, mu ni li état bi def ca Tiwaawan ci mbënn mi loo xam ni maire a ko waroon a def, nee na loolu mu musul am. Te ku xam Diop Sy xam ni ci gaa yu Macky Sall yi la bokk, mës sa Pastef, mës sa campagnal Pastef, mës sa ànd ak ñoom, te yaakaar naa du ànd ak ñoom. Waaye nee na li état bi def ca Tiwaawan ci mbënn mi, loolu état mosu koo def, ndax dañ leen daan bàyyee ak mbënn mi, te bii yoon état ma nga jay jàpp. Mbokk yi, lii moo nekkoon ñamale gi ñu doon def balaa ñoo dugg ci tomb waxtaan yi nga xam ni moom la ñu andi su àndee ak dogalu borom bi. Ñu tàmbalee ko ak Mamadou Sy Tounkara. Ñu àndandoog Serigne Cheikh Fall déglu su lëf ci kàddu yi Mamadou Sy Tounkara te dellu siwaat.
17 at a ngi nii man may wax ci télé.
Macha Allah.
Te weer musul dee ñu fay ma.
Dëgg la.
Musul am.
Dëgg la kay.
Léegi man.
Jaamu Yàlla.
Mën naa wax ci, mën naa tarxiis.
Dëgg la.
Mën naa wax lu dul dëgg. Parce que mën naa def yëfu nit. Yàlla rek moo mat. Yàlla rek moom mooy ki nga xam ni du juum, du jaxase, du jaawaatle. Man mun naa juum, mun naa jaxase, mun naa jaawaatle. Léegi nag 17 at a ngi nii may góorgóorlu loolu bañ a am, parce que bugguma mel comme kuy yàq.
Dëgg la, dëgg la.
Wala kuy jaxase.
Kuy jaxase, waaw.
Wala kuy wax lu dul dëgg. Man bugguma mel noonu. Kenn yareewu ma ko te du ma ko doxee.
Jërëjëf Cheikh Fall. Xam nga Tounkara dafa am lu mu jaay Sénégalais muy diine njëkk. Xam nga nit ku jàngul luñ doon wax naan Yàlla nee na bu ngeen ma bëggee xam da ngeen may, bu ngeen ma bëggee xam rek da ngeen may jaamu. Wala li mu bëgg wax mooy bu ngeen ma xamee da ngeen ma ragal. Yàlla ku ko xam ragal ko. Xam Yàlla nag du aw njàng, du am njàng mu rëy, ndax Iblis a rawoon ñëpp te ab saay-saay la. Iblis moo rawoon ñëpp te aw wëyu la, ab saay-saay la. Waaye Tounkara bu ñëwee am njàng la jaay Sénégalais nii dafa jàng. Ku jàng dañ lay seenoo jub, dañ lay seenoo wax dëgg, dañ lay seenoo bañ a manipuler, dañ lay seenoo wax li nga xam te yem ca. Ndax waxooloo li naasi xusnan xulil xaq walaw kaana murran alxaq saabitun. Waaw, dëgg moom mooy sax. Alxaq saabitun wa amal baatilu wa baatilu fa saahilun. Lépp lu dëgg day mel ni poussière bu nu jëri day naaw. Moom Tounkara li mu bëgg a wax Sénégalais yi mooy message bi bëgg a jàll, loolu moom du jàllee fii parce que ñun xam nañu système bi. Muy nee nga da ngaa liggéey 16 ans ci média. Man lu mu gàtt gàtt xam naa ni rawee naa kon Tounkara 2 at wala 3 at ci média, ndax man su ma juumul def naa 19 ans ci média wala 20 ans. Ñiy calculer, suñu calculer 2006 wala 2007 ak léegi at yu takku la. Ba ma jógee daara 2004, fin wu 2004 dugg 2005, 2005 6 7 laa nekk ci média ba fii may waxee ak yow. 2005 ba 2000 su ma juumul 19 laa jota la mas a tee xaalis Bu ma lekk te média fay ma ko. 2019 laa tàllal sama loxo ñu fay ma salaire média, te ci Sa Ndiogou la commencé. Léegi kon nga compter léegi 2019 ba 2007, man Souhaïbou dama doon liggéey sans salaire. Waaye dama lay wax rek tappalay Tunkara yi ak li ci nekk. Bu paree ma posé koy question kon di wax ne ko laaj ko kon ci lu mu nekkoon. Man mi liggéey parce que at yu yàgg te musuma am salaire, ndax maa ko taamoon, maa ko bëgg. Jafe-jafe yu metti ci laa doon liggéey, yu metti. Ku xam oto Fann Castor yi doon jógee Pikine tali bu bees, Fann Castor yi Njaga Njaay fa la ñuy yabee, jaar buntu Pikine jël péage bi wala mu jaar ci suuf, dana jaar Castor wàcc, am ñuy wàcc foofu, am ñu continuer Fann. Fa laa daan jël oto wàcc, jël pont bi nga xam ne tey moom la ñuy wax pont El Malick bi Assane tuddee ko ko, muy pont bi jëm wal fajiri noonu te El Malick Ndiaye inauguré ko. Macky Sall nag moo ko defar, mais El Malick moo ko inauguré. Continuer jaar wal fajiri, jaar rond-point Liberté 6, am na kalandoo yu doon taxaw foofu di yàpp CPI, cité CPI, romb immeuble Ferdinand Coly. Ma doon yor 100 dërëm di jànkonteeg ay jafe-jafe yu métti, wala ma xëy yor 200 francs jànkonteeg jafe-jafe yu métti, dem liggéey Soppi FM. Aw ma foon salaire, waaye dafa métti woon ci man de, dafa wexoon xat, ndax man maa opté liggéey te aw ma fa salaire. Waxuma bu leen ma fay de, maa fa amul salaire. Ak yeneen yi nga xam ne daj naa ko ci yeneen média, mais dama lay commencer ci Soppi. Ablaye Wade moom ko yor réew mi 10 at ak nangam, ñu fekk fa ay jëmm yoo xam ne soxlawul may tudd seen tur, ndax am na ci ñooñ léegi maa ngi leen gis ci média yi ñuy wax rek, te ñun ñoo ñu yoroon foofu te mosuñu ñoo fay. Xam nga man nee na wax naa la fi ma jaar ak li ma daj ci média ba 2018 laa doog a jot xaalis, ñu fay ma xaalis bu ma liggéey. Mais dafa taroon parce que boobu maa ngi woon ci leneen di liggéey, waaye lii ma nekkoon buñ ma ca fayoon mu gën maa dimbali. Léegi Mamadou Sy Tounkara liggéey 19 ans de carrière sans salaire, moom la ñu jaay. Léegi yow Mamadou Sy Tounkara, yow kon yow looy dundee, ci loo nekk? Te ñi xam nee nañu Mamadou Sy Tounkara, ñi la xam gis la oto bi ngay dawal, xam nañu oto bi ngay dawal, oto bi nga dawal coomo du ko dawal ak yu baree bari. Loolu moom kon yow yaay wax sénégalais yi li nga yor fu mu jógee, ndax 19 ans de service sans salaire ci média, lan nga doon liggéey? Muy benn su ne professeur la da doon jàngale, d'accord, même bu dee salaire professeur, salaire enseignant ba itamit xam nañu lu mu man ak lu mu mënut ak fi dooleem yem. Waaye yooyu yëpp li ma la koy tënkalee pour nga xam yow mi seetaan ñi lay wax loolu, xam ni ñu ci bari ay sóob maan lañ, ay dóorkat lañ. Muy média lii ma nekk nii dafa nekk bunt bu yaatu boo xam ne bu ubbeekoo li nga ci mën a am moo ëpp doole salaire. Yéen ñi may seetaan te jaar ci média, laajteel nag jamono bi rajo di nekk mit ci sénégalais yi wala bi télé di nekk mit ci sénégalais yi, ñu bari ci média yi seen salaire tuuti lañ amoon, salaire bu néew bu tuuti, waaye dund gu naat lañ doon dund. Lu tax? Ñenn ñi dañoo amoon seen propre ay soppe yu leen doon may xaalis, waaye am na ci ñeneen ñu nekk ci biir yu doon encaisser ay dossier. Am na média bii nit jóg na ni la kenn fayu ma, d'accord, kenn fayu ko de, waaye la muy am ca rajo ba ak télé ba ci weer wi xaw tuut mu mënoon a fay personnel bi nga xam ni moo nekk ca rajo ba ak télé ba yépp, ndax ay dossiers yu muy encaissé. Am ñoo xam ni ci ay looxoor la ñu ne, ci ak njubadeeku caay caay ngaj gu fës, waaye mënuñoo ñëw ci média yi di wax. Ab soay bu la ñuy xool boo xam ni mu nga ca rajo bi, rëy na làmmiñ, kenn tënk ko. Soay bu engagé dossier yooyu ñëw jëfandikoo médium bi di jàllale ay message am, waaye li may encaissé de xaalis bi moom dinaa xool ci rajo bi ñoo xam ne ñoo gën a nekk ay élément de clé, ma leen di mosal. Su ma encaissé 1 million, Cheikh Fall kilifa la ci kër gi, ma yëkkati benn 200 jox Cheikh, ges jox Assane Mesere, ma xam ne élément de clé la ci kër gi, ma jox ko 200. Léeg-léeg ma romb directeur bi, mën naa koo sax duyal carburant, defal ni ko waa directeur defal essence. Léegi ñooñu Gën ngaa samp say bànqaas ci kër gi, yaa ngi continuer encaisser say dossier. Mën ngaa liggéey 20 ans, kenn du la fay salaire, mais yaa ngi encaisser say dossier. Gis nañ fii keneen ku toog barki démb nee na man awma salaire fi ma nekk. Amoo salaire, mais li nga yor moo gën salaire. Loolu dañoo jaaxal. Ay awma 16 ans de service sans salaire, dañoo jaaxal. Moo tax man ma koy poser question: 16 ans yi mu def amul salaire, lan lay dundee? Ka ku koy dundal, ci nu muy dundee? Ay question yu ma posé: nan lay dundee ak lu muy dundee? Des fois sax nga dégg même ci nguur gi ñoo xam ni man dañoo jàpp ne ñun ay dof lañu wala ay xatax moo nekk suñu xel mi. Da ngay dégg ko naan: waaw, man de, man nguur gi li may am, li may fayeeku weer, munuñu maa fay. Yéen a mën a sóob te waxu leen dëgg. Lii la nguur mën a apporteel, dara mun la ko apporteel. Même boo doon liggéey sa liggéeyu bopp, man sooy bu su ma doon liggéey sama liggéeyu bopp, xam nga, di am 100 000 wala may am 1 million par weer wala may am lu ko gën a yées, ba naw loolu toog bëgg a sëlëm sénégalais yi naan sale man état mënumaa fay li may gagné. Waxoo dëgg de. Ay li la état mën a indil, ay milliards la état mën a indil. Ndax député laa rek, ministre laa, wala maa ngi gisanteeg premier ministre, wala maa ngi gisanteeg président, wala ministre nangam sama xarit la, loolu day fay. Barki démb Assane Mesere wax na leen ko fii. Xaalis bi ñu bloqué ci dëkk bi, ay investisseur taxaw, ay nit taxaw yu bëgg a jël seen xaalis dugal ko ci réew mi, bëgg a liggéey, maanaam bëgg a samp ay usine liggéey ci dëkk bi, ñu ngi ni fa xus. Assane wax na leen, am na ñu leen ci wax barki démb, nga xam ne tey Assane léeg-léeg nit jaar ci moom ni ko man diw sàngam laa bëgg a gis, diw sàngam moom de su ma ko gisoon ñu nangu ma ay taxawal ay nangam ci dëkk bi. Buñ ko nangoo, man gisante gi ma gisanteeg waa ji rek mën naa nekk sa bénéfice, ndax yow boo sàggantul mën nga ci am dara. Am na kilifa guy ne ci dëkk bi di ñaan, moom xam na li may wax. Am na ay nit yoo xam ne jóge woon nañ ailleurs ni ñoom li ñu bëgg mooy teg bët Jean Michel Sène, ndax dafa am yu ñu bëgg a samp ci réew mi yoo xam ne buñ ko gisee mën nañ koo proposer di ay affaires yoo xam dañ ko koy defal, nguur gi bàyyi leen ñu installé. Waaye loolu soo ko nangoo, yow mi ngi koy wax, fexe ba mu gisanteeg ministre, yow ñooñu noonu mën nañ laa jox sa pourcentage nga am ci dara. Loolu li nga ci mën a récolter, da nga koo mën a liggéey ci ay weer. Bu ñu waxee ñu naan man li may gagné état mënu maa fay. Du ngeen bàyyi seen yi fi tappale ak seen yi fi caaxaan yooyu. Koo wax mu naan état mënu maa fay, état mënu laa fay kay, d'accord, mais li nga mën a am ci état mënoo ko am fenn. Ñi jaaroon ci nguuru Macky Sall gi, intérêt yi ñu am moo leen may alal ji ñu am, mais du salaire. Damay gisanteeg Ousmane Sonko, mais loolu alal ju dul jeex la. Damay gisanteeg président, alal ju dul jeex la. Farba Ngom keroog bi mu ñëwee ni Macky Sall bul ma fal, bul ma jox poste, bul ma jox dara, waaye leen rek laa bëgg, su ma la woowee naa la jot, su ma la bëggee gis naa la gis. Farba li alalam ji bari bari, du lépp la moo nekk càcc de. Am na lu ci lew, am na ci loo xam ni marché la. Da ngaa bëgg a gis président wala da ngaa bëgg a gis premier ministre wala dafa am loo bëgg, dossier boo bëgg mu jàll, mën naa fexe ba nga gisanteeg ministre bi, mën naa fexe ba nga gisanteeg DG bi, nga jox ma sama part ma dem sama yoon. Moom da ko doon wax sax, du lépp la sàcc. Leeru ma sax ak càcc nga ci, waaye liñ am yoonu Sénégal moo ne ko lii yenul maanaam pour nga am ko, waaye am na ci loo xam ne moom lu leew la moo ko moom. Bàyyi leen kon seen yi fi caaxaan yooyu naan duñ ma fay ci rajo bi wala duñ ma fay wala état mënu maa fay. Waxu leen dëgg. Ay diw mënu maa fay, waxu leen dëgg. Média, caméra bii lim la mën a indil, lenn mënu la ko indil. Am na koo xam ne micro bi mu toog, émission bi mu toog par semaine moo ko indil li mu am. Waaw, su dul woon ak émission bi doo ko am. Kon looy doxe doyee salaire rajo bi ak télé bi? Ndax yow rajo bi ngay dundee, télé bi ngay dundee. Ñun ci dëkk bi lañ dëkk, ci réew mi lañ dëkk, xam nañ. Waaw, xam nañ de. Waaw, boo gisee yu bari premier ministre di ko daw wala président di ko daw, mooy dafa am ay dóorkat yu ne ci dëkk bi. Ñooñu bis bu ñu duggee rek ci takk ndeeru président, loolu la ñuy doxee, muy président sama xarit la, premier ministre sama xarit la, loolu day fay de gars yi. Waaw, état mënumaa fay, du ngeen bàyyi seen yëfi caaxaan yooyu. Média mënumaa fay, du ngeen bàyyi seen yëfi caaxaan yooyu. Am na koo xam ne média ko def li mu doon. Kon Tunkara, ay 16 ans sans salaire, loolu ay yëfi caaxaan la. Da ñuy wax la nga doon dundee ak ci lan nga nekkoon. Man gàtt gàtt def naa 18 ans wala 19 ans de carrière ci média, man Souhaïbou, mais dafa tar trop. Ndax lu tax? Aw ma woon tus lu ma yaakaar, sama baat bii laa yaakaaroon rek.
Yaakaaruma dossier bu may jël wala lu ñu may jox wala ku may waxal mu may fay. 2018 wala 2019 laa tàllal loxo ñu fay ma salaire. 2019 laa tàllal loxo ñu fay ma salaire. Waaw, kon yëfu caaxaan yooyu da ngeen ko ba. Mbokk yi, loolu mooy kàddu yi li ñu indi ci loolu rek, wane ni seen yëfu caaxaan yooyu war ngeen ko daal di bàyyi. Ñu daal di dem ci Barthélémy Dias bala ñoo ñëw ci Mamadou Biteye. Barth dafa yëkkati ay kàddu yoo xam ne kàddu yi man bi ma ko déggee dama jàpp ni Barth, ñun dégguñu sax waxi Barth, maanaam wax na ko ba mu jàll, mais ñi ngi woon ci leneen. Élément bii ngeen di bëgg a dégg nag, bi ko Barth di wax boobu dañoo jàpp Ousmane Sonko. Ousmane Sonko presque jàpp El Malick, defe naa Waly Diouf Bodiang mi jàpp nañ ko, takkal nañ ko bracelet, jàpp ñu bari, Ngagne Demba Touré ñu exilé ko, su ma juumal Abbas a fi desoon. Ñu déglu Barth dellusiwaat.
Tontu ci bii nga may ma ñëwaat tuuti ci ginnaaw ci suma doomu ndey Ousmane.
Waaw.
Je lui ai dit Ousmane. Ma ne ko Ousmane, Sénégalais yi lu leen tax a jóg du yow du man. Dama yàgg ak ñoom. Lu leen tax a jóg mooy troisième mandat bu Macky di ruube ci suuf. Bés bu koy teg ci taabal bi gars yi di jóg. Ma ne ko nag bul jaawal dëj ak ngénte. Il nous aime bien. On est jeune. Mais ce peuple-là, je le connais. Dama leen pratiquer. Ma ne ko Ousmane, politique c'est la bourse. Bourse la, day jóg di wàcc, di jóg di wàcc. Tey Barthélémy Dias, tu es au top. Suba yaa ngi ci suuf, assassin nga. Ginnaaw suba tu es maire de Dakar. Après tu redescends. C'est la bourse. Ma ne ko Ousmane, le jour où Macky Sall bés buy yàbbi ci gémmiñam taxaw ne troisième mandat teg na ko ci suuf, ma ne ko Ousmane, 90% xeex bi xol wàccoon ci suuf. Il a pas voulu me croire. Ma ne ko écoute-moi, je les connais, ces Sénégalais, je les connais. Da ngay ànd ak ñoom, doo mës a dëgg Sénégalais ne la doomu ndey kaay ñu dem, maa ngi sa kanam. Non, toujours maa ngi sa ginnaaw. Kon nag del di gestu souvent di xool est-ce que gars yi ñu ngi fii. Mais sooy continuer di dox te doo bëgg a gestu, da ngay egg ci càppaandaw bi rek gestu rek doo gis kenn. Parce que dañu mën a jëy, dañu lay jëy di la ruux, jëg leen ma ci kàddu yi, duggal la ba ci biir ne la mais pourtant waxoon nañ la ko. Moi, très tôt, j'ai dit à Ousmane, écoute-moi. Ma ne ko Ousmane, man damaa diwoo diwlin, waa ji day dem te wallaay du ma yóbbaale. Bul nangu muy dem dina yóbbaale.
Kaddu yi mooy kaddu Barthélémy Dias yi nga xam ne soo ko déggee mooy Barth li mu bëgg a wax mooy sénégalais yi gëmuñu dara. Mu ni ko Ousmane, troisième mandat bii moo la tax, moo la booleeg sénégalais yi, moo tax sénégalais yi xeex. Bis bu Macky Sall tegee troisième mandat bii, sénégalais yi dañ lay wan ginnaaw. Te nee na bàyyil di wax naan sénégalais naan la maa ngi sa ginnaaw. Nee na sénégalais toujours maa ngi sa ginnaaw rek lay wax, du wax maa ngi sa kanam, maa ngi sa ginnaaw. Mu ni kon des fois del gestu di xool sa ginnaaw ndax est-ce que ñu ngi sa ginnaaw. Boobu Macky Sall, Barth ak ñeneen gëm nañu ni sénégalais yi xeex troisième mandat la ñuy xeex, waaye du Ousmane Sonko la ñuy xeexal. Biñ ko gëmee ba pare gëmloo ko Macky Sall nag, ci la Macky Sall doog a gëmm loolu, wóolu ko. Ndeysaan daa def déclaration ni demut, ni sax yàkkamti naa ba élection yi jàll ma dem sama yoon. Ñëpp dee di fecc, Barth dem seen kër di lëmbal. Mooy vidéo bi ñu wane woon noonu, moo ko way juróom. Ñu ngi nuyu way juróom di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi. Ñu dem ci kër ga di lëmbal di fecc naan y a pas d'élection, parce que boobu jàpp nañu élection du am. Mooy bi Macky Sall ne du dem ba yàgg dàqaat élection yi, ñoom ñëpp ñu bëgg, parce que jàpp nañu sénégalais yi xeex bi ñu xeex ak ñiy dee pour ñoom troisième mandat la. Macky Sall ni dematul, waaye di maanaam di amaat ay galgal yu muy def. Sénégalais ni ko tey la ñu dàq xeex, ci nga fi gisaat xeex bu metti bi. Bi loolu amee, ci même émission la Macky Sall ak Ousmane Sonko nekk ci bras de fer di xeex. Léegi comme Barth mi ngi ci camp Macky Sall léegi, ndax dafa dem kër doomu Macky Sall waxtaan ak moom, ñu am yu ñu tënk. Bi ñu waxtaanee ba pare, ñu jàpp Ousmane Sonko. Bi ko journaliste posé question, déggal li mu wax. Cheikh Fall, ñu dellusiwaat.
C'est un rouleau compresseur qu'on appelle l'État. Te l'État n'a jamais tort.
L'État a toujours raison. Même quand l'État a tort, l'État a raison.
Aywa, mu ni état n'a jamais tort. Gis nga Barth mi doon wax loolu ak état bi mu doon wax mooy état wu Macky Sall. Du état de, waxul ak état de. Ousmane Sonko lu koy wax ni ko Macky amul tort, ni ko itamit yow munoo am dëgg ci état, même bu fekkee état wu Macky Sall nekkul ci dëgg, ci dëgg la nekk li mu bëgg a def. Boobu la tas parti Ousmane Sonko, tëj ay njabootam, barricade, di leen wax ni Ousmane Sonko ba pare ni leen yéen ci seen bopp du ngeen fi nekk, te jàpp ñëpp tëj. Barthélémy Dias ñëw taxaw boobu nag moom ca plateau ba wax na fi élection yi mën a jaar, nee na kenn mënta gagné élection yi sans moom. Lim li PUR am, lim PDS lim am, lim Macky Sall lim am, daal di lim daal ni Pastef amoon na nangam pour cent, kon mënta dem ci élection yi sans ñun. Lan la proposé Ousmane Sonko? Muy kaay ñu jàppale Khalifa Ababacar Sall mu am ñaari mandat après nga dikk. Fekk boobu gëmuñu woon loolu. Li ñu bëggoon rek mooy Ousmane nangu woon loolu, ñu def ko seen géopolitique daal di koy massacrer jàll. Waaye moom loolu la gëmoon. Ginnaaw lii lépp nag, Xuru Xara am na gis-gis bu mu amoon ci Barth mi. Xuru Xara am na gis-gis bu mu amoon ci Barth, ñu déglu ko dellu si waat.
Barth na daw bu mu ñànki na dal, moom moo def choix nekk xale ba pare ci def choix topp politique bu njëkk ba peuple am bàyyi ko fi. Moom nit ku am principe la, mais principe yi nekk ci moom bu nekkoon ci politique buy jëriñ Sénégal kon Barth du nekk ci lii nii quoi. Barth ni mu nekk ci dëkk bi ñaaw na trop, te nañ waxtaan ak moom parce que mën nañ ko récupérer. Parce que Barthélémy ñaaw na ci xare bi comme dof, comme dof. Maa ngi koy seetaan ci affaire Maïmouna Ndour Faye, ma seetaan vidéo bi ma ne mais kii Barth mi lan moo ko dal? Parce que man xameetuma Barthélémy Dias quoi, perte dignité la Barthélémy dafa perte dignité.
Ginnaaw kàddu yu Xuru Xara yi nga xam ni moom moo ko waxoon ci Barthélémy Dias, lii lépp nag boo ko waxee ni ko Xuru Xara lii lan la, mu waxoon na ne xaw ma Ousmane Sonko moo doon topp di wax, maanaam ñoo doon topp di wax ci nit ñi lu bon, Pastef ñooy bonal nit ba nga bonal nit. Te maa ngi lay giñal ci Yàlla, Karim mës mënta indi. Gis nga Karim bu amoon audio bu ko Sonko mës a envoyé wala bind bu mu ko mës a bind di ko encouragé sax ci li muy def, da koy politiser, loolu da koy yor muy arme. Wala bu doon genn benn kilifa Pastef mësoon na ko encouragé, arme la koy def. Waaye Karim kenn mësu koo wax ni ko xeexal, kenn mësu koo wax ni ko laayfal, kenn mësu koo wax ni ko attaquer, kenn mësu koo wax tous. Mu yor ab làmmiñam wu rëy ko téléphone am di yalwaan, di woo Sénégalais yi war a dem liggéey yi, toj sa xut xata gi nga ne ci Sénégalais yi naan envoyé leen ma xaalis ma dem defi reportage, envoyé ma ma def lii, envoyé ma, envoyé ma. Yow patriote yi njabootug Sonko yor la, sa giiru dund njabootug Sonko yor la, ngay attaqué ñee parce que sa intérêt moo nekk fii. Léegi tey ñu daanu nag nga ne maa ngi baalu àq ne parce que Pastef ñoo ma doon kii lii. Ba léegi Xuru Xara am na gis-gis bu mu fi amoon ci Tafa Jaxate. Xuru Xara ñu dellu si waat.
Moussa Diakhaté li muy wax laa fa, parce que maa ngi dégg Blaise di ko wax léegi di ko souligner. Moussa Diakhaté moom man li ma am pour wax ko rek mooy c'est-à-dire dafa am genre nit yoo xamante ni kenn waru leen jox parole. Gàcce la, dafa am ñoo xam ne ay gàcce lañ, gàcce. Moussa Diakhaté su ma waxee baat bi dañuy foog dama saaga, mais du saaga. Imbécile feebar la, feebaru xel la, mooy ñooñu di màgg te seen xel yi màggul, loolu mooy imbécile. Non, imbécile feebar la, mais Sénégal dañu jàpp ne imbécile saaga la, du saaga, feebar la quoi. Dafa am ñoo xam ni dañuy màgg mais seen xel du màgg. Moussa Diakhaté xelam màggul, dafa tardé, te Macky Sall da ko dàq ci parlement bi, jëlaatuñ ko def ko dara, amul benn responsabilité ci réew mi, nekkul dara lu dul benn kenn koo xamante ni Marème Faye Sall moo koy guidé, di ko téléguidé, di ko wax lan lay def. Foofu la mujj moom, loolu la nekk. Après toog di taxaw di saaga kilifa diine jàmbur, à chaque fois dama koy wax, respecté leen ngëm-ngëmu jàmbur ji.
Lii mooy kàddu yi mu yëkkati. Man baatu imbécile moom xaw ma ko, xam naa commentaire yi dañ ma tekki lan mooy imbécile. Nee na Moustapha Diakhaté imbécile la, da ay kàddu ñaaw la yu mu ko wax. Nee na Moustapha Diakhaté imbécile la. Aywa, juste après kàddu yi Xuru Xara bàyyiwul de, am na yeneen kàddu yu mu yëkkati teg ko ci Macky Sall, ñu déglu dellu si waat.
Xaalisu contribuable sëriñ si dañ koy lekk, moro bu ñu ñaanee du nangu, jeunes yi dañ koy lekk, moro du ñu gudd fan. Demal nguuru Abdoulaye Wade nga xool ñi fi nekkul ñëpp di lekk xaalis dëkk bi di ko fowee, ñii cancer nañ, ñii dee nañ, ñii ñi ci hôpital yi tëdd, ñii torox nañ. Demal xool ñëpp, te pourtant milliard nekk dugg na fi ci nguuru Abdoulaye Wade. Nguur day jeex, alal bu lewul baaxul. Il faut nit ñi comprendre loolu, xam ni xaalis bu lewul warul dugg sa deret parce que baaxul ci yow, baaxul ci sa njaboot. C'est très important parce que Macky Sall dafa jël Sénégal teg ko ci loxoy France. Macky Sall, Sénégal du am président bu yées ba raw Macky Sall, maanaam histoire bu Sénégal président bu bon ci Macky Sall lay yem Sénégal.
Loolu il faut Sénégalais yi xam ko. Moo tax ma ne gaynde guy nelaw da ngay tàngal fer ba mu tàng nga ruux ko mu ni bëri jóg. Non mais c'est vrai, parce que mënuñu comprendre loolu. Mënuñu comprendre nga ñëw ñu fal la, ñun toog ñun ñëpp ne temb war a defar Sénégal, nga naan damay nelaw ba pare nekk gaynde guy nelaw, te gaynde guy nelaw ba day naqaree yee. Donc kon paaka rek wala tàngal kii fer kese mu jóg.
Lii lépp xuru xara moo ko wax. Kenn xelalu ko ko, kenn diggalu ko woon, kenn sant ko ko. Mu jëloon ay responsabilités am. Sénégalais foog ni dafa bëgg réew mi te fekk boppam moo ko ñor. Lu mu lekk rek lay wër. Karim gëmut diine, gëmut réew mi, gëmut ñi mu àndal, gëmut nitu dëgg, gëmut kenn. Karim bakkanam bi képp la gëm, képp. Karim bakkanam bi lay jaamu, jaamut Yàlla, ndax Yàlla ku koy jaamu da ngay génne sa làmmiñ wi ci deru gor ñi di leen sosal. Ku def lu mu war a def nag critiquer, waxal, indil sa xalaat ci moom. Waaye mënoo wax ni diine ngay dund te yow mokkaloo Fatiha, mokkaloo xul huwa, yow mënoo defar julli gu yàqu, mënoo jiite, amoo xam-xam, mënoo wax wasalaatu wasalaam ala rasulillahi, mënoo wax allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, mënoo wax dara tous ci diine ji lu dul di ko wayaane ak di ko yalwaane. Imam bu fi amee jafe-jafe nga ñëw sol sa dara. Léegi nag bi nga amee ñu benn waay bu ñu wax ni moo mën a ñëw jënd sa soble wu 5 millions mayaat la 5 millions yi, bi nga amee ñooñu nag moom ci nga bàyyi xeex imam yi, ndax ba léegi imam yaa ngi ciy jafe-jafe. Barki dem lañ tuumaal fii benn imam viol, du ngeen ci dégg xuru xara, ndax léegi jàpp na ni xeex boobu SP moom jeex na, ndax ñi ko ci daan dimbali bàyyi nañ ko, ñi ko ci daan dimbali bàyyi nañ ko. Waaye nii la rek, saa su nekk li nga doon wax ci réew mi, man Souhaïbou danaa la koy fàttali, fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, dinaa ko fàttali Sénégalais yi ba ñu xam ne doo nit tus, doo dara, nit la koo xam ne sa bakkan bi képp la ñor, moom ngay jaam, kenn ñoru la. Te ñii nga àndal ëllëg, maa leen ko wax fii, waxoon naa leen ko ci dossier Adji Sarr bi, nii leen ñii ànd ak ñoom, vidéo yi mi ngi ci internet bi, ba ñu fee càpp laan leen ñoom ñi ñëpp ci saagante xuloog saagante ndey la ñuy mujj. Xëy na ñoom ñëpp defante audio, ku nekk di saaga sa morom naan génne ma groupe beeg bu ma waxati léegi wax ma lii, avocat bu mujj di xuloog ñoom. Gis nga ñii mu àndal nii léegi mu xuloog ñoom, ndax seen saagante yi boo introsé internet léegi gisee ñu saagante ñoom ñëpp, moom ak ñoom ñëpp léegi ñu xuloo, mënuñoo ànd. Waaw, ku ci nekk leader nga bëgg a doon, te Sénégalais yi duñ leen jox leader li tax ñu doon ko. Mbokk yi, loolu lañ doon indi ci sujet boobu nga xam ni dañ ko doon fàttali moom Barthélémy Dias ak moom mooy kan. Bu ñu jógee ci loolu, ñu remercier nguurug Sénégal. Démb El Malick Ndiaye demoon na Thiénaba, président de la République dem Tivaouane, Ousmane Sonko dem fële ca Kaolack. Rencontré nañ kilifa yi, def fa ay discours. Maa ngi gërëm kilifa yi bu baax nag. Dégg naa sax wax nañ sax waxu justice, te muy li Sénégalais yëpp di laaj di ñaan. Réew moom bu justice ba baaxee, la Omar Pène woyoon ni kii bu club bi baaxee, bu club ba baaxee, joueur yi baax. Gis nga réew bu justice ba baaxee lépp normal. Mooy li ma doon wax la fois passée ni yar leen Moustapha Diakhaté ci xamadeem gii, ndax bu ngeen ko yarul day ñëw di saaga Ousmane di continuer, xale yi ñëw di ko saaga, arrestation yi bari, justice bari liggéey, jàpp yi bari, takkarnaasi, te su boobaa pëccëxu lay doon. Ndax jamono bi nit ñi rey ak di sàcc alal ji kat naqari woon na ci xolu Sénégalais yi de torop sax, naqari woon na torop ci xolu Sénégalais yi. Xale bi pick-up bi jaaroon ci kawam jàll mu faatu, pick-up ba dawal ba ci wetu ay ñi ñuy wax ay takk der mu taxaw fa, ndax ñi témoin loolu lañ wax neen bi mu jaaree ci kaw xale yi ba jàll dañoo dem ca wetu takk deree fa lañ taxaw ñoom wàcc di rëbb xale yi. Pick-up ba nag ña ca nekkoon ñii nee nañ ay nervi lañ, ñii nee nañ, ñii nee nañ, lu ci nekk wax nañ ko. Waaye loolu bi muy am fii la nekk naqari Sénégalais yi. Alalu Sénégalais yi ñu sàcc, ko ko sàcc ne ca kaso ba, bu ñëwoon bëcc alal ji saabal ji, Sénégalais yi ne leen kon génne leen ko, ndax amuñu intérêt kenn di tëdd ci kaso ba. Kaso moom ñi ko xam nee nañu kenn du ko yéene kenn ndax na mu mel. Kon nag baale mën naa ne, waaye ba baale moom balaa saf balaa neex faw li ñu guux ñu goqi ko, faw ñi rey ñu leeral. Ko defee baale day gën a mën a saf. Waaye laa kulli xaal, visite bi rafet na.
Sedd na xol. Président teewlu nañ ko fële ca Tiwaawoon, ñaanal Serigne Babacar Sy Mansour, kàddu yi rafet na. Waaye El Malick Ndiaye ca Canaba, kàddu yi rafet na. Waaye Ousmane Sonko gis nañ ko fële ca Kaolack. Ahmed Khalifa Niass dégg nañ ay kàddoom. Mag la, mag buur la, mag lu mu def rek Yàlla baal ko ko, mag buur la. Waaw, Yàlla toppeewu la dara papa. Waaw, loo def rek baax na. Waaye mardi, dimanche passé dama fi indi woon benn sujet, benn waaye bu ñeme Yàlla toog di saaga tariixa jàmbur yi, te loolu dafa war a dakk. May ñaan nag sama mbokk taalibe yi, waxuma nag ñi fanatique, man koy fanatique sama yoon nekkul ci yow, ñi diine lislaam ñor laa wax. Boo dee murit ñu attaqué Sëñ Touba, bul attaqué Seydi Hadji Malick Sy ndax defu la dara, bul attaqué Baye Niass defu la dara, bul attaqué benn sëriñ defuñu la dara. Nit ko waaye di ko yemba di ku tekkiwul tus moo toog di wax luñ ko santul. Booy wax waxal ak moom te bul tudd benn sëriñ, ndax sëriñ si defuñu leen dara. Tax na Sëriñ Babacar Sy Mansour ne booy waxati mbindum jàmbur waxal lam bind tayam ca te bañ caa wane sa daraja. Ñu déglu kàddu yi am solo yooyu te dellusiwaat.
Waaye di gën a dénk rek waxtaankat yi, bu ñuy dem bay nettali waxu mag ñi, nañu fexe ba jàng ko, xam ko ni ko mag ñi waxe. Waaye di nettali waxu kilifa, yow mi koy nettali pour wane sa bopp, waaye du feeñal kilifa ga moo tax. Bare na ñuy toog di waxtaan nii di tibb lu rëy, fekk seen bopp la ñuy wane, waaye wane wuñu ki ñuy waxal. Ki ñuy wax ci moom wane wuñ ko de. Feeñal seen bopp ak dëgëral seen toogaay ak bàyyiloo xel nit ñi lu ñu mën a jële ci ñoom, mel ni dangay commerce. Loolu ñu nekk ci loolu la ñu nekk, waaye du wane sëriñ bi, du wane jëfi sëriñ bi. Ndax léeg-léeg nga dégg ñu nettali loo xam ni ci xasida yi niñ koy nettalee, nun ñuy toog ñépp di ko déglu, déggee woo ko noonu. Waaw, moom la mu wax fan la ko jële ba àgg ci foo xam ni mën na froisser sax ku ci bokkul, te borom waxewu ko noonu. Dégg nañ ko léegi ci ustaas. Kon fa tabaarakallahu, ndegam ñoom ñu ko sos sañ ko, ñoo ko deful, masamaag ña leen di roy. Ñoom fu ñu mës a tooge lañuy jëkk a laaj bu ñu bëggee waxtaan ci wàllu tariqa bi, ndax am nañu rax walla amuñu rax. Ndax li ngay nekk ak sa biir njaboot, wax ko ci sa ëtt walla ci sa biir néeg, bokkul ak boo génnee di wax ak ñépp.
Jërëjëf si Malick, lii mu wax nag da ko généraliser ci ñépp, tuddul benn tur. Man maa ci taf photo waa ji nga xam ne gis ngeen ko ci biir kii bi, man maa ko ci taf. Lu tax ma taf ko ci mooy dafa ñëw barki dem ba wax waxi reewande, wax wax joo xam ne ay fen, wax ji lépp ay fen la, dajji tariixa jàmbur yi, laal pas-pasu jàmbur yi. Lu tax? Ngir bëgg lu mu diri def ko ci daraam. Wax naa leen ko, lu ñu lekk rek képp la ñuy wër. Maa ngi lay waatal ci Yàlla, Seydi Hadji Malick Sy ñoru leen, Sëñ Tuubaa ñoru leen, Baye Niass ñoru leen, kenn ñoru leen, lu ñu wan képp la ñuy wër. Menn mag ñoru leen. Seen biir yi ak seen daraja yi képp leen ñor. La preuve, ñoom it télé bu ñuy liggéey bëgguñu fa salaire, ndax lañ fay am ëpp na salaire. Ñu ci bari ci ñoom xam ngeen ni seen dara yi ak seen jasneer yi du seen salaire de. Bu ñëwee nag toog mel ni mag mi leen yónnee, ku ci toog nga yaakaar ni Xalifa boobaa ko yónni wala ka fa toogal sëriñ baa ko yónni, kenn yónniwu leen. Sëriñ Mbay Si Mansour nag wax dëgg Yàlla wax ji am na solo. Loolu man mii war naa cee jànge, keneen jànge ca. Booy firi bayitu mag, yamal ca la mag ma wax. Waaye ñu bari yokk seen daraja képp a tax ñu cay yokk ak xeexee yoon wa. Yow mag ñee bokkoon lu ñu bëgg, bokk lu ñu doon def, bokk fañ doon jëm. Kenn mësu coo génn menn mag mu wax gaaral mag ma ca des. Kenn mësu cee génn menn benn doomu sëriñ mu wax gaaral doomu sëriñ ba ca des. A léegi nag ngeen bëgg a yéen ñëw yéen diri seen dara ak lu ngeen wan ak lu ngeen dundee bëgg a xaajal fii, loolu mënu fene. En tout cas ñi ngi ñaanal état bi ci réalisation yu am solo yi nga xam ne def na ko ci gàmm yi. Ñu ñaan ku ci nekk ci ñiy gàmm ji, Yàlla na Yàlla defal leen ñu dem ci jàmm ñëw ci jàmm. Yàlla bu accident am, Yàlla na ñëpp dem ci jàmm ñëw ci jàmm. Waaw, Yàlla na ñëpp ku ci nekk fa ngay gàmmoo dem ci jàmm ñëw ci jàmm. Loolu dana am solo. Ñu mujjee ko ak Mouhamadou Biteye. Chafal Mouhamadou Biteye dafa yëkkati kàddu. Émission ba nag ñett, émission ba ñett la ko àndaloon ba ñeent, ku ci nekk wax nga sa xalaat. Ñu dem déglu ji li Mamadou Biteye wax, ñu dellu si waat.
Excès, ça change. Donc loolu dañ ko yàgg a dund. Alors lan moo tax booy daagaan baatu askan wi teg say mbir te boo yegsee la nga teg da lay leer ne mënatoo ko def, faaw nga defee nii? Loolu beneen mbir la, parce que mbonaata xam la ca géej ga moom mooy Nekkuma ci biir, mënuma ko xam, mais c'est quelque chose boo xam ne dañ ko seetlu.
réalité du terrain.
Donc dañ ko évoqué teg ko. Ñoom ñi nga xam ne ñi ngi ci biir, ñoom nañu jéem a résoudre cette équation. Buñ ko résoudre ba pare, peut-être dinañ mën a dem. Muy benn. Kon Sénégal yi foofu war nañu yeewu ci côté boobu. Que kii ñëwati di laaj réew mi, ku mu munti doon, ya muy wax ak ya muy diggee bu mu leen intéressé. La leen intéressé mooy ñoom nañ ko wax li ñu bëgg. Ak li dal waa France yépp ci Sénégal mu métti woon lool, seeni bien lépp. Tey ñi egsi au pouvoir, amul kenn koo xam ne bokk nga ci ñi yegsi au pouvoir, wala itam ngay doomu réewum Sénégal boo xam ne peut-être jàpp nga ne ñii bu ñu yegsee collaboration bi dina continuer. Ñu bëri dañu jàppoon ne c'est fini. Ay benn benn la. Joxe na exemple Aliou Sow, man damay joxe exemple ci yow, parce que yàgg ngaa toog fi yow itam baara di leen wax ne taqalikoo mënul am. Donc par benn benn la. Alors aujourd'hui bi ñu yegsee, lan la ñu def? Ñu laal seen base militaire yi, mooy li Betty wax. Ñëpp jàpp ne c'est fini, abadan, jeex na. Tey le président de la République dem fa waxtaan ak Macron, waxtaan ak investisseurs yi pour ñu ànd. Lan moo ko waral? Muy ñaari mbir. Benn bi mooy tey suñu président de la République xëy na dem na ci yeneen i réew waxtaan ak ñoom, brosé nga ko sa biir wax. Réew yooyu mun nañ ne ko ah ñun kat mun nañoo jëflante ak yow, waaye réewum France munuñu def lii te ngeen bugg a noonoo ak France.
Waaw, Mamadou Biteye de, ginnaaw bi ñu ko jaajëfalee suñu waay suñu xarit, waaye nag comme penc mi ci la ñu ne te ci penc mi la ko waxee, xam naa jombul ñun tam bu ñu waxee suñu xalaat ci penc mi du garaaw, moom ku am démocrate la. Waaye Mamadou Biteye dafa def ay njuumte yu baree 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 bare yu baree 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 bare. En tant que dongo daara buy seetaan journaliste moo gis njuumte yooyu. Biteye njëkk, njuumte bi njëkk mooy Sénégal ki ko bëgg a defar du ñëw daan ni léegi nit ñi li ngeen bëgg laay def. Kooku du defar Sénégal de. Comme li nga wax ni il faut léegi ñu am njiit loo xam ne bu ñëwee li Sénégal yi bëgg lay def. Déedéet, amul benn président buy réussir sab liggéey di def li askan wa bëgg. Loolu bu ñu xuusee tuuti da nga nangu. Am na fa koo xam ne mi ngi naan waa sooy bi lu muy wax nii, li ma wax dëgg la. Ñun suñ bëgg-bëgg yi méngoowul, ñun bokkuñu luñ bëgg, bokkuñu fu ñuy xool.
Bokkuñu lu ñuy def, bokkuñu ay xalaat ak ay nangam. Ku fi Yàlla teg, da ngay ñëw indi sa programme, xool li nga bëgg a doxal mu méngoog liy développé Sénégal nga doxal. Déedéet, d'accord naa kay nga ni li nga wax sénégalais yi, waaye kañ la ñuy am président boo xam ne bu ñëwee li sénégalais yi bëgg lay def? Déedéet, sénégalais yi bokkuñu lu ñu bëgg de, ndax état ngi nii bëgg ñoo tàqaleeg France gii. Mamadou Biteye déformé wax ji, mu baal ma nag, danaa ñëw ci lu tax ma ne mu déformé wax ji. Ndax sénégalais état dafa ni France dañoo war depuis 1960 war ñu di ñu di takk ñu sareet. État bi ni leen kaay leen ma tàqale leen ki leen war takk leen sareet. Ñu ni ko déedéet, ñun bëgguñu de. Am na ñu ni déedéet, ñun bëgg nañ de. Léegi ñooñu nan ngay defee liñ bëgg? Réew moo xam ne da ngay toog sax boo wàññee ceeb bu ñii di sibile ñii ña ngay mer. Réew moo xam ne boo fi jëlee base française bi, ñii bu ñii dee sibile ñii di mer. Réew moomu ban président moo ko mën a defar? Burut mu ñëw jëfandikoo xelam indi programme am te mu leer ni la programme bi waxtaan na ci ak ay boroomi xam-xam. Bi tey ni ñi fi nekk dañoo amoon politique boo xam ne politique boobu mooy dañoo foogoon ne bu ñu ñëwee yegg si dañuy daal di jël France dàq leen. Après mu cité ci plateau bi ni am na koo xam ne wax na ko léegi, nee na surtout biñ ñëwee armée français bi aca génn leen, nee na ñu gën a yaakaar loolu. Bi tey liggéey loo sa xel, wax dëgg Yàlla lii di kii di wax du yow, ndax gën nga muus noonu te gën nga yeewu noonu te jàpp naa ni gën nga am information noonu. Man nag dinaa lancer défi. Lancer défi bi dama koy booleeg jël benn lu ñu naan dara teg. Waaw, xam naa nag bitee lu ma ko jox moo ma ko ëppale, su ma ko joxoon oto moo ma ko ëppale, su ma ko joxoon portable yi moo ma ko ëppale. Waaye man Souhaïbou danaa ko lancer défi ak keneen ku mu doon, ku indi vidéo bu benn leader politique gu Pastef waxee ni bu ñu faloo dañuy dàq France ca biti, wala bu ñu faloo dañ fiy génne France. Soo ñëwee bu dee caabi oto la ma jox la ko. Ngay journaliste nag ak koo mën a doon, dalee ko ci leader Ousmane Sonko, Diomaye, El Malick Ndiaye, ku mas a taxaw ne bis bu ñu faloo dañuy jël France dàq leen ca biti, génne leen Sénégal, dootuñu jëndanteeg ñoom, duñ jaayanteeg ñoom, duñ leen seeti, duñ dem France, duñ fi ñëw. Loolu amul benn leader mus koo wax. Léegi lu tax bitee xam loolu, xam li Ousmane daan wax, dégg ay discours am ba pare di wax li njëkk. Dinaa leen jox nag ñaar ba ñetti élément Ousmane Sonko. Ñu dem déglu ji 2018, ñu ànd ak bitee mu déglu 2018 yan propos la Ousmane Sonko amoon ci France, ñu dellu si waat.
Nous ne sommes pas contre la France, mais nous sommes pour le Sénégal. Xam nga li olof naan sama bopp la gënal, tekkiwul ni dama laa bañ. Et am na développement yu ma def après bi may conclure ci franc CFA bi. J'ai dit dinaa dégg ñu bëri ne je suis un anti-français. Je ne suis pas anti-français, je n'ai rien contre la France ni contre son peuple. Ma wax ni nag France bu amee déglu tuuti dina xam ni suñu genre gi liñ koy wax mooy intérêt, parce que système bi nii de domination mënul continuer. Su ko comprendre le rapport bi mu am ak Afrique, surtout Afrique occidentale, dina continuer. Su ko comprendre ni Kagame def ak ñoom, dina am une génération qui arrivera et qui va rompre brutalement avec la France.
Mamadou Biteye ba léegi loolu benn élément la Ousmane Sonko defoon ko boole ci ak ay média français ña nga foon, ay journalistes yu ñu xam Maïmouna Ndour Faye mi ma nga foon. Mu jàpp ni France la wax ni ko lii nga war Sénégal soo ko wàccul te koo ba ay génération ñi ngi ñëw yoo xam ne lii di am dana dakk. Loolu benn élément la. Ñu dem dégluwaat beneen élément ba léegi boo xam ne ci biir Ousmane Sonko nekkee ci opposition bi, ñu déglu ko dellu si waat.
Dama bëgg mu leer, ñun contre ñu peuple français, amuñu benn problème ak peuple français. Tey ay sénégalais yu bëri ngi dund foofu di fa liggéey te war faa dund nag, ndax la ñoo defal France ba suñuy maam di dee Allemagne ngir xeex pour libérer France. Loolu yëpp dafa war a tax ñu am fa àq. Tey ñaata sénégalais dund Espagne, ñaata sénégalais dund Italie, ñaata sénégalais dund États-Unis? Est-ce que ñun dañoo xeex pour ñooñu? Kon ñun dañoo am àq foofu, war faa dund, du privilège. Te ba léegi li ñuy jël ci suñu réew mënul fay loolu. Waaye ñun li ñuy wax jubale wuñ ko ne dañoo contre France. Kon mbir mi du peuple sénégalais contre peuple français, du Ousmane Sonko wala Pastef contre la France. Mbir mi niñ koy ba défendre fi ñun la am ay français yu gëmee noonu di ko défendre, te ñooñu ñëpp jàpp naa ni avenir relation diggante Sénégal ak France ci ñooñu la mën a dépendre.
Ba léegi Mamadou Biteye, France 24 ñoo dalal Ousmane Sonko. Élément bii ma lay bëgg a tegal, France 24 mi ngay wax ci biir discours ba, boo demee déglu ko, discours ba français la. Journaliste yi dem nañ ba laaj ko lu jëm ci France ak ay discours am ak seeni intérêt bu ko Yàlla joxoon réew mi. Mu ni leen bañu ñoo liggéey ak benn réew, waaye day fekk mu nekk gagnant gagnant, ngeen gañe ñu gañe, ngeen am ñu am, ngeen mos ñu mos. Ñu dem déglu ji bii nga xam ne Macky Sall moo tëj Ousmane Sonko këram, amatul woon fu mu waxee, mënta dem ci coiffeuse bi dem jekkal ay sikkimam, mënta dem jëndi xaru tabaski, mënta dem jëndi crédit, mënta jëndi dara. Macky Sall tëj ko këram. Ñu dem déglu bi ko France 24 dara lee lan la waxoon, ñu dellu si waat.
Monsieur Sonko, vous dites que vous n'êtes pas contre la France. On a vu des manifestations anti-françaises et parfois pro-russes dans plusieurs capitales africaines. On a vu l'arrivée de mercenaires russes au Mali, peut-être au Burkina Faso. Quelle est votre appréciation de cette arrivée des Russes sous différentes formes? Est-ce que la Russie est un partenaire de confiance qui pourrait se substituer à la France?
Oui, c'est des questions extrêmement délicates sur lesquelles notre position elle est très simple. Les pays africains sont des pays indépendants qui peuvent envisager de manière autonome leur coopération. Et aujourd'hui, coopérer avec la France, les États-Unis, la Russie ou la Chine est une option. Mais ce que je voudrais dire à nos amis africains, c'est de faire très attention sur un certain nombre de questions. Il n'est pas question de remplacer un partenariat qu'on considérait défavorable par un autre qui peut l'être beaucoup plus. Et remplacer un drapeau par un autre ne milite pas en faveur du combat pour la souveraineté des pays africains. Nous devons être très prudents. L'ouverture, certes, mais à l'endroit de la Russie également. Ce qui est attendu, ce n'est pas un partenariat de guerre. On n'attend pas que la guerre s'installe dans un pays pour débarquer, mais nous voulons des partenariats beaucoup plus constructifs, beaucoup plus larges, qui englobent toutes les questions de développement qui nous interpellent, en respectant la liberté de chaque pays maintenant à pouvoir choisir librement ses partenaires. Et aujourd'hui, ce qu'on voit souvent dans certains pays africains avec beaucoup d'euphorie me semble ne pas aller dans ce sens-là, c'est-à-dire on n'est même pas dans cette situation d'assumer une conquête légitime de souveraineté, mais on est dans le remplacement. Et est-ce que ce qu'on remplace vaut, est-ce que ce par quoi on remplace vaut mieux que ce qu'on remplace? Je n'en suis pas totalement sûr. Et nous devrions traiter ces questions avec beaucoup plus de sérénité, beaucoup plus d'analyse prospective et non pas de manière émotionnelle comme on a l'habitude de faire ici en Afrique.
Kon élément yi ñu déglu, nan la ab journaliste mën a nekkee ci dëkk bi ni ab journaliste la, ñu ni informé juste et vrai, jàng éthique ak déontologie, jàng am xam-xam, Sénégalais yi di la déglu, nga mën a toog ci plateau daan ni ñii ñi fi toog li ñu jaayoon Sénégalais yi bi ñu ñëwee defuñu ko. Waaw, dem ba rafetalee wax ji daal di wax ni Jomaay lii mu def dañoo dem ba xam ne réew mi tar na, réew mi metti na, ñu dem def ko. Déedéet, ku jàngat te am xel te xam li xew, Sénégal soxlawul France, France soxla Sénégal. Demal nga introsé ji Yan intérêt la France am ci Sénégal? Lan la fiy gagné? Lan la fi mën a am? Après yow it nga dawal sa xel ni Sénégal lan la ko France mën a apporter. Léegi kon nan la ab journaliste toogee boo xam ne moom moo jàngi woon journalisme, léegi mën a toog ci plateau ni Sénégal jubóo ji ak France moo ko arrangé, ba pare daal ni dañoo dàq seen ay base militaire, ba pare dem bëgg a juboo ak ñoom, daal ni réew mi metti na, bu mu déglu Sénégalais yi na dem juboo jeeg ñoom pour intérêt Sénégal. Déedéet, du dëgg. France moo soxla Sénégal ndax lim fi am, ndax lim fi gagné. Léegi nan nag la Mamadou Biteye, foofu laay ñëwee exemple. Mamadou Biteye, nan ngay mën a comprendre exemple nga ñëw Walfadjri, yow Mamadou Biteye, ñu fal la directeur, mu am ay partenaires yoo xam ne pare nañ pour liggéey ak yow ci Walfadjri. Partenaires yooyu ni la dañoo yor ay marchandises yu ñu bëgg émission yi jàll ci rajo bi yépp ak télé bi ngeen di ko jàllale, di ñu promouvoir. Waaye kat na ngeen xam ne usine bu ci nekk wala partenaire bu ci nekk, bu ñu leen waroon a fay 1 milliard, 1 million lañ lay jox. Daal la koy imposer nag yow Mamadou Biteye, imposer la ko, dégg nga. Waa léegi ngay dox yow Mamadou Biteye ba yàgg ba yàgg am keneen ku ñëw remplacer la, daal ni man kat la Mamadou Biteye doon def du ma ko def. Li tax man la ma jox la ku njëkk ki nag, parce que dafa mel ni xalaatu Macky Sall ak ñu njëkk ña fi nekkoon moom nga am, moo tax ma jox la ku njëkk. Léegi beneen directeur ñëw, exemple Pape Makhtar ñëw wala kii Sané, Pape Sané ñëw ni leen partenaires yii di liggéey ak Walfadjri, 1 milliard bi ngeen war a dugal Walfadjri te ñu xay ko ba ngeen war ko fee dugal, moom ngeen fiy dugal. Gagnant gagnant lay doon, da ngeen fiy dugal 1 milliard te du ngeen fi dugal 1 million. Léegi ñi ne ci kër gi ci Walfadjri, ñoom ñaari directeur yooyu kan moo leen ci gënal? Koo xam ni milliard bi ñu war a dugal ci kër gi ñëpp jariñu ci, da koo téye ni leen 1 million laa leen jox. Kii ñëw ni leen man nag 1 milliard bi ma fi liggéey ngeen war ma koo fay, moom ngeen may jox, amul 1 million, amul nangam, da ngeen may jox li ma war a kii. Léegi ñaari personnel yooyu, ban directeur la ñu bëgg? Mooy ki ñëw ni leen amul dara, da ngeen di def affaire bi gagnant gagnant, ngeen gañe ñu gañe. Ñu ni déeta waay nga yor sa entreprise Mamadou Biteye, wala nga yor sa kër, nit toog fële daal lay ñëw tegal la ay garde yoo xam ne xamoo fu ñu jógee, fayoo ko, ñu toog sa kër di la espionner. Loolu kan ci ñun moo xalaat bëgg ko après te bëggoo dem utal sa bopp say garde? Ba pare yéen sax da ngeen di ñàkkal fayda suñu homme de tenue yi, suñu justice bi, wala boog suñu armée bi. Léegi dafa mel ni yéen da ngeen a wóoluwul suñu armée bi. Sénégal li mu am ci maanaam suñu armée bu xereñ, li ñu am ci suñu gendarme yi, li ñuy def ci jaloore, suñu renseignements généraux yi, ñu ni ñun balaa suñu xele dal faaw France ñëw ni fi déjj kontooram ci suñu xol yi pour suñu xel mën a dal. Lii nan la ko nit ku normal di mën a xalaatee? Ñii ñëw ni leen dañoo bëgg seen usine ak seen entreprise yi ngeen samp ci réew mi di manque suñu deret ji, ngeen dakkal ko. Bëgg nañ ngeen samp, waaw bëgg nañ de, waaye da ngeen di gañe ñu gañe. Saa Ndiogou leeral na ko ci émission démb bi, diggante suñu diggante canal ak yu baree baree bare. Waaye léegi nit ku normal nan lay mën a gisee nag effort yi ñuy def ni xoj gi ñu France xoj duñ ko nangooti, dañ koy teg ci yoon. Nit ñi ñëw di xeex loolu, am ñu ci dem sax ba gën a ñàkk fayda naan gis nga de ñoo ne woon France dégage te ña ngay dem ca France. Bu ngeen demee ba xàmmewu leen France dégage ak France lim ñuy xoj na dégager. Guy Marius Sagna xëy bind ni moom am na mbégte, kontaan na ndax lim doon xeex état bi mi ngi koy commencé di ko réaliser, muy li France xojee woon Sénégal di muuc di yóbbu te amuñu ci dara. Ma tegal la léegi ay éléments yoo xam ne moom ki jiite Pastef moom doon na wax ni moom na bañul liggéey ak Pastef ak France, waaye nag gagnant gagnant lay doon. Léegi ñun ñu bëgg France ñëw di ñu muucu, di ñu espionner, ne suñ kontóoru xol yi ni déjj frenkulaay suñu xef, lu ñu baax le mu yóbbu, lu mu bon le ba fi, lu ñu baax le mu yóbbu, Lu mu bon le ba fi ay journaliste mën a toog tàcc wuñu état bi, encouragé wuñu état bi, néew ñu ko jaajëf, néew gërëmuñ ko, ba pare di ci commentaire yeneen, di dugal ay manipulation. Mamadou Biteye, wax dëgg Yàlla, man de boo ma indilee benn élément bu benn leader Pastef waxee ne bu ñu faloo dañuy génne France, dañuy génne France ca biti, wax dëgg Yàlla man sama xant gii may dawal, sama wata bi, xam naa am nga oto bu rafet, sa bos a daax, man gis naa sa bos, sa bos a daax sama bos, waaye dinaa yëkkati sama oto bi, yow Mamadou Biteye, jox la ko. Kenn du ko génne ci Sénégal. Bañ réew mi nag, wax dëgg Yàlla, jàppoon naa ne yeggul fii moom. Ay nit ñëw di góorgóorlu pour génn la ci situation bii, ngeen lànk ni du ñu génn ci situation bi fii moom, foog naa duñ fa àgg moom. Muy benn. Ñaareel benn nag, wax dëgg Yàlla, yaa xayti réew mi dañoo xaarul président, dañu laaj suñ xalaat pour defal ko. Bis bu fi ab président toogee naan xaaral ma laaj réew mi luñ bëgg pour defar, du dem. Da ngay indi sa programme, wóolu sa programme, téye loxo sàcc yi, doxal sa programme. Waaye nit ñi bokkuñu lu ñu bëgg de, ndax yaa ngi nii président bëgg a génne France ca xoj gi ñuy xoj, génne loxol France ca xoj gi ñu xoj, teg ko nële, am ñu lànk ni nañ ñu xoj. France takk ñu saret di dawal, nga ñëw tekki saret bi, am ñu ni déedéet, takkaat leen ñu dawal. France ñëw teg ñi tànk di ñu tuflee ko defi yëf, nga ñëw teggi tànk yi, sang ñu bañ set, ñu demaat jëlaat tànki France ni ko gàcc ñu. Ñun loolu lañ bëgg. Waaw, France ñëw di ñu espionné, jël armée dugal fii, jël suuf su bari, nga ne na dem, ñu ni déedéet, indiwaatal ñu espion ñu espion ni ñu. Loolu la ñu wax, loolu mooy wax ji. Mbokk yi, nañu bëgg suñum réew te yéene ay nit ñu échec waru laa tax nag bëgg yenn yi. Te ñii fi Yàlla teg nag, wax dëgg Yàlla, ñoo ngi góorgóorlu, ñoo ngi góorgóorlu de. Nañ leen jàppale, puus leen. Critique nga mënut a ñàkk, bu ñu defee lu ñu wërte def ko mu neex critiquer, mais yii daal dafa suufee. Sant nañ leen, gërëm leen, gërëm Serigne Cheikh Fall moo nekkoon ci xarala gi. Sant ku baax, gërëm ko, ñaan leen Yàlla jàmm, jox leen ab dikk ba dimanche ci waxtu wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.